Bëgg naa xam kay lan la Cheikh Mbaye def.
Cheikh Mbaye. Dégg naa nga koy revue de presse.
Cheikh amooy taximan.
Waaw, taximan, waaw. Coow li bari na ci lool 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 lool. Kooku ndeysaan, mbir mu doy waar la sawaay.
Lan moo xew?
Cheikh daal taximan la, war na am ay 60 ans. Xëy na aj benn àjjuma ci koor gi mu liggéeyi ba wàcc, gaare otom fa mu daan gaare, jaar ci yaayam, indil ko sëri caam, dem ci néegam tëddi. Keroog lañ gëj a gis Cheikh. Keroog lañu gëj a gis Cheikh. Ay mbokkam nag jaar nañ fa war a jaar ba découvrir lañu war a découvrir. Léegi nag bëgg nit ñi déglu ki nga xam ni moo nekkoon toppoon affaire di seet di seet bala keroog lañu gis ak fañ ko gisee.
Non, mais avant ñuy dem, xanaa di nga ñu wax dafa réer, dañ koo jël yóbbu ko, wala il faut que nga bàyyi.
Moo dama bëgg baax, dama bëgg élément yi ngeen déglu ko.
Kon na ñëpp déglu.
Ayca.
Ayca.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki xalaas, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man la Mbisaan Sow, dëkk Thiès, Medina Fall. Ah, di goro ci jëmm jooju naan Cheikh Mbaye, ndax Yàlla dogal may denc rakke doomu ndeyam. Ñu xamante woon lool nag lu jiitu sëy bi. Mu nekkoon sama mag, suma xarit, ñu yàgg seq kóllëre, ndax suñu wayjur daan ànd ci kër si Cheikh Fabaye góor, ñu daan ànd lool ndeysaan, xamante woon, muy mag ci man, ba Yàlla dogal tey may denc rakki doomu ndeyam, muy lu rafet sama diggante moom. Waaye Yàlla dogal bi nga xamee ne Cheikh, ah, xëy na ay mbokkam gisatuñ ko, beneen magi doomu ndeyam bu tudd Cheikh Gueye, dëkkee Mboro, man moo ma woo, moom woo ca altine ba ca ngoon, na ma daam lu ñu jaaxal kat, ndax Cheikh Mbaye moomu mu Thiès danoo xëy xëy gisatuñ ko, ba ki doon garde parking bi moo nu xamal ni Cheikh fi la garde otom te gisatuñ ko, te ñoom nañ ñi ngi Mboro, mënuñoo am jot ñëw di ko wër Thiès, te keneen ko koy wër fii néew fi. Kon soo mën a dimbali yow en tant que suñu goro, nga wëral ñu Cheikh, dinañ dimbali lool. Loolu moo tax ma jóg jëlee devant dem jàmm gën fa mu dëkk, ci rakkam bu jigéen ba mu nekkal ba nekk ak yaayam, laaj kon mu demee. Mun ma exactement borom parking moo fi ñëw, xamam ne Cheikh Mbaye ba mu gaari otom ba léegi ne ko demee ñëwaatul. Ma dellusiwaat. Bi Yàlla dogalee loolu am, mu ne bari parking moo ñu leen Cheikh dafa gaari otom àjjuma ci guddi, ne ma à demee, ma gis samedi jël oto bi, dimanche bi si ngoon jël oto bi. Moo tax ma ñëw di laaj ana Cheikh. Kon loolu mooy source bi nga xam ne ci lañ njëkk xamee disparition Cheikh, ci leen ma wax. Ma xëy mardi ànd ak doom ji, ñu xool ndax fu mu dem ak fu mu demut, gëstu fan la war a nekk, laaj arrêt yi, est-ce que amul ku mu àndal, est-ce que amul fu mu dem. Bi loolu lépp amee pendant 2 jours amoo ci lu ma leer, laa waxtaan ak mag na ko mun ma demal police nga def déclaration bi. Ma dem fa le 28 avril, premier arrondissement laa njëkk a dem le 27. Ñu ma non, central nga koy déclaré. Ma jóg fa dem central def déclaration bi, ñu enregistré ko, ne ma na nga fi dellusiwaat feeg ngoon. Bi ma dellusiwaatee, ñu jox ma, fekk jox na ma numéro mention bi, ne ma boole naa la ak tel adjudant. Ma gisee ak moom, wax ko li xew lépp. Mun ma baax na, kon bu subaa na nga dem sapeur laaj leen ndax amu fi kun fi indi ku feebar ku tudd Cheikh Mbaye, maa amuñu intervention ci zone boobu ci quelqu'un boo xam ni il répond au nom de Cheikh Mbaye. Ma dem sapeur, ñu vérifier à partir du 23 la nuit ba keroog le 29, ñun amul benn intervention xam def nañ ko ci.
Donc kon moom bi mu demee ci sapeur yi, information mooy amuñu benn intervention boo xam ne def nañu ko bu soxal mbokkam mi muy wër. Léegi nu mu def ba gis ko?
Voilà, xam nga nit ñi te nit souvent su réeree, dañuy dem ci rajo yi rek, mais nit su réeree.
Mais nag yaakaar naa ne li koy gën a yéexal bokk na ci ñàkk dem ci ñiy seet. Seetkat yi, boo fa teelee dem, mën nañ laa wax, orienté la ba wax la.
Seetkat yooyu xamuñu fuñ ne ñoom seen bopp bay wër kenn.
Am na seetkat yu mën de.
Waaw, mais ñi mën, ñi mën ay toq toq la, ay benn benn ñi nga xam ne mën mën.
Mais ñu siiw ñii di seet.
Mais ñu siiw ñu xamuñu fuñ ne ba mun ñoo seet dara.
Ñu góor ñi fi nekk di seet.
Ñoo xamuñu dara lañ xam, danaan la mi ngi ci yoonu ndox ak ma ngi ci yoon week Mi ngi dund ak dañ koo téye ak yooyu lañ lay wax.
Ñi nga xam ne duñu ay góor, nekk ay seet nag.
Jigéen ñi Non, jigéen ñi seetkat yi muy fii si jigéen ñi seet da nga kii gis ku sëy 32 fois tas, xamu kenn nobatu, kenn tasu ko, mu yeewu dem jëm ti leen jënd ay pétaaw naan jinne jéem a ko indil bi ci guddi. Dañuy soob, xamuñu ñoom sax.
Man Damaa maan man.
Nga ne non, dëgg la, c'est vrai. Seetkat yi ñoo tas kër yi di. Ñoo tas kër yi, ñoo tas sëy jàmbur yi, ñooy dofloo jigéen ñi, ñooy dofloo góor yi, yor seen layo rek di yëngu.
Baan bugguma reetaan, lii dafa triste, bugguma reetaan.
Ñii Dañ ni ko seetkat yi dem nañ fa, ñu naan leen mi ngi ci yoonu ndox ak ma nga ma.
Noo mënta nangu.
Ah.
Damaa gént.
Waaw.
Dama laa géntal.
Waaw.
Sam xel dal na ba ngay tëdd yi gént kay. Man ba ma wuti lu dalal sama xel, waaye dama laa géntal ñu lay kii, dama laa géntal boo géntal boo tëddaatee.
Dañuy xoola ba xoola dañuy sóob.
Non, man lu ne mën naa koo nangu, ah, lu ne. Ba mu des dama laa géntal.
Seetkat yi de, li ci ëpp ci ñoom dañ lay laaj laaj, waaye yow ki ma gis ku ñuul kii sa la, kii du sa mag bu jigéen bi, nga ne ko waa sama ah tani kay moom.
Non, mooy saa yow.
Wala ñu naan la ngoro gi, mais xam nañu Sénégal ñëppay doxal.
day Doxal.
Ngoro gi.
Dañuy et puis dañuy xaar ba seen jëkkër gaa yi liggéey, ñuy yoor yoor. Am na ñoo xam ne yoor yoor la ñuy dox, fas seen pétaaw yi fii te naan jinni jéem a ko indil biig ba may nelaw, fekk ti leen la ko jëndee wala
Baan Cheikh Mbaye mii lu triste ko dal.
Voilà, ñu ñëwaat. Famille bi dem nañ fépp, dem nañ sapeur, dem nañ police, mujj nañ sax dem gendarmerie, wa dem ci mujj gi nag dem ci seetkat yi, mais seet ñu xool lu ñu mujj gis.
Ci laa dellusiwaat wax ko accident bi mu ma waa na ngeen dem kër ga xool néegam ak xool alentour boobu ndax di ngeen gis daram déet. Ci laa delluwaat woo ay doomu ndeyam, ki jógee mun Mboro fekk si ma ak jëkkëru rakam bu jigéen bi nekk ci ginnaaw ak beneen voisin, mooy cousin la ci moom, ku naan Omar Bey. Ñu àndandoo dugg fa. Ci laa dugg néegam, gis ni sacoche bi mu daan def ay pièces oto mi gépp mi ngi mu teg à côté, ak beneen sacoche boo xam ni passeport am ak mboolem pièces yu ko intéressé ñoo ci nekk. Ma xool néeg bi, xool xool, gis ma leneen lu dérangé wu. Lal bi lal li ko wut, ngeeg naa laa ngi tege, wantaay gaa ngi tege. Xool daal laa gis ma lu ma soupçonné ci dara. Ci laa génne jëm police, ma ubbi carte grise oto bi, gis ñu gravé ci numéro téléphone borom oto bi. Ci laa ko woo, mu tudd Magama Diop. Ma ne ko ndax da ngaa joxoon Cheikh oto, ban numéro la? Ma wax ma numéro oto bi. Ma ne ko Cheikh moom la ñuy wër. Mu ne ma ana oto bi? Ma ne ko oto baa ngi fi, pièces yaa ngi fi, waaye Cheikh si boppam lañ gisut. Ma dellusiwaat, mu ne ma Cheikh de ñëw na fi ajjuma à 14 heures ba indi ma versement 10 000, ne ma bëgg naa nga vidéel ma. Ma ne ko kon bu lëndee nga ñëw, te lënd bi gis ma, maa ngi koy woo jotuma ko. Ma ne ko téléphone kenn mënu koo jot boobu ba tey, ñu ngi ciy woote numéro am yëpp, Tigo bi ak Orange bi, waaye kenn mënu koo jot. Waaye yow nan tase police, ñu seet noonu mën a fexe ba say oto bi nga jëm ko récupérer ci, mais police moo la koy jox. Mun ma sax tey maa jox bi, ma wax déedéet, parce que joxu moon oto, Cheikh nga ko joxoon te Cheikh dem na. Police déclaré nañ ko, yëg na mbir mi, kon nan tase police, foofu la mën a jot pièces yi. Ci noonu la ma fekk police ak yi ci xew yëpp, police moo yëkkataat pièce delloo ko ko. Boobaak tey man li ma ci metti maay fekki police. Ginnaaw ba ma xamee ne nit la koo xam ni am na 65 ans, am 7 gosses ba 8 gosses ñoom la am. Liggéey na ajjuma ba gaare, jënd sër yi mu yóbbul yaayam. Course bi mujjee yëpp mi ngi koy yebba buntu dépôt, muy ku jigéen ku jëm sampaate, mu dem wàcce ko, ñëw gaar ci parking bi, dugg kër yaayam, jox ko sër fur yi ne ko lekkal. Ku mu wax ne la à demee. Kon kooku demul dem goo xam ne ko préparé, ndax nen na ñëpp à demee, conscient, sain, wér, dara jotu ko. Kon ma yaakaar ne lu mel noonu su amee noonu dem gu tragique, li ma ci metti ma ñu avisé ko la police, def déclaration bi, waroon nañu jóg sol seen dàll ñëw def fuy comme ni ñu ko defee fan yi, maa def percussion, ñëw ci kër ga xool lu xew. Mais man maay dem, maa leen di informer, di leen gàcce ngalaama nag, ndax la police nationale xam naa ko bu baax, waaye nag police locale tam war na am taxawaay ngir moo fa représenté police nationale. War na am taxawaay bu rafet ndax ñoom ñoo ñuy sécuriser, parce que lépp luy jumtukaay rek police nationale jox na ko police locale yi. Ma di leen sant bu baax, di leen gërëm ci fi xariñ yi toll ci wàllu police. Kon war na ñoom ñi leen fi nekkal local yi, yu mel ni bu amee moo jaral leen boobu effort. Waaye toog nañ 48 jours, xam ni man dem naa ba mu ni dootuma fa demaat. Dem gendarmerie, brigade bi, gis commandant bi, def déclaration bi ci moom. Ma jël ko comme sénégalaisement ni ko jullit di defee rek, dem ci maama nii, gisaanekat yi, seetkat yi, ñiy fanaanoo, kii naa la mi ngi fii, kii naa la ma nga fa. Tegtal yi ma ci doon am sax ci seet leen ko soriwut. Yooyu yëpp fa la ñu orienté wu, ànd koog arrêt taxi yi fi mu daan yebe, ñooñu tam jóg jàppale ñu ci loolu.
Guddeeg bëccëg, tey ñu transporté ña nga Canaba, pour ña nga feneen, ngir am yaakaar ci beneen recours boo xam ni peut-être ñu gis Cheikh. Mais li ñu xaw a dévier suñu exception mooy magam, rakam bu naan Kamal Mbay. Yàlla dafa dogal cay jamono yàgg na, daa xëy na dem, mais moom feebar xel ko daane loon bu metti, mu xëy xëy mëntuñ ko téye, mu dem yoonam. Ba ñu jàppoon ne li dal Kamal moo dal Cheikh. Loolu moo dévier suñu soupçon ci ay cas de meurtre.
Dégg nga Ndiaye, lii leen gën a nax, kii nga xam ne mooy Cheikh Mbaye dafa amoon mag bu ñuy wax Kamal. Kamal ci ay jamono dafa demoon ba tey kenn gisu ko, dafa amoon feebaru bopp, dem nag kenn gisu ko. Ñoom bi ñu seetee ba sonn gisuñu, dañu jàpp ne nag la dal mag ja moo dal rakk ji, ñu xaw a nag ñu xaw a bàyyi seen loxo.
Même histoire bi. Répété wu.
Ñoom nag li ñuy xaw a ñaawle, dañoo jàpp ni police dafa desee des def liggéeyam ba ko war ci loolu. Ñoom xam naa ni ci seen wax di nga koy dégg, di nga dégg, di nga ci for loolu que ni dañoo jàpp ni police dafa desee def liggéeyam nam ko waree. Moo tax ñoom ñoo doon wëral seen bopp ak dem ci maaman yi di ñu leen di seetal.
Bande Ba fi ñuy mujj, ñii bu ñu amoon yitte loolu ba dem ci ñi nga xam ne dañ lay fanaanoo, ñi nga xam ni dañ lay fanaanoo laa wax.
Ñu ñaankat.
Ñu naan la waaw, bàyyi ma sa bopp ma fanaanoo la.
Booy nooy amee ñaari jabar naan da ngay fanaanoo kenn? Gars yi dañoo tala fanaan, dañ lay lekk jël sa xaal naan dama lay fanaanoo, fekk seen jeeg lañ fanaanoo. Fanaanoo wuñu kenn, dañuy sóob rek. Ku ñuy fanaanoo nga ñaari jël yaa ngi naan da ngay fanaanoo yëfi passe partout. Ah Njaay, dañuy waxati dëgg.
C'est xam nga
Gars yi ku nit dañ lay fanaanoo, dañ lay nax, fanaanoo wuñu kenn.
Mooy yow li ngay généraliser.
Général déedéet.
Non, li ngay wax nii am na ñu koy def.
Mais ban
Waa ña koy def, ka koy def.
Waaw, kooku ngay waxal.
Ka koy def.
Waaw.
Kooku xam nga ni Njaay.
Ban ngay am problème, woo nit mu ne la dama lay fanaanoo.
Fanaanoowuñu kenn.
2 heures du matin problème yi gën a yokk, nga woo ko du wuyu. Bu xëyee fajar la lay woo ne la bi nga may woo maa ngi woon ci kurus.
Nekkuñu ci dara, dañuy wax rek, déedéet.
Am na ñooy xam ne yàlla yaay kanati.
Yaay kanati, safurla.
Yow la kanati.
Dégg nga, fanaanoowuñu kenn gars yi. Mënoo yor ñaari jéeg naan da ngay fanaanoo kenn.
Kaawu Cheikh Mbaye bi. Baa ci kaawu Cheikh Mbaye bi.
Te xoolal, ñu bari la ñuy wax dañuy fanaanoo de, du yow de, sa kaa, sama kaa, kaa kii kaa yu bare bare.
nee na boo wootee dañ naan la
Su fekkee dañoo bëgg a fanaanoo ñoom ñëpp, fu ko ñu fu ñu jëm?
Ata yor
ñaari jabar wala fanaanoo ñaata, sa ñaata client nga ne da nga leen di fanaanoo? Am na yoo xam ne xel moo koy mottali.
Samay bor rek daf maa doyee fanaan.
Waaw.
Bor yi ma war a jox seeni.
Waaye du loolu sax, jéeg jee leen ci dul bàyyi seen jabar yi leen ci dul bàyyi.
am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne boo leen woowee dañ naan la tey am na ku may fanaanoo, xaaral ba suba wala xaaral ba alxames.
Déedéet. Loolu c'est rare nag. Am na de, am na, am na ñoo du noonu, ñooñu nekkuñu fii de. Am na lu am la, mais tey ji moo jeeg ji ñoo la dul bàyyi ngay fanaanoo kenn.
Waa léegi yow doo yeggale ka Cheikh Mbaye.
Jeeg ji dañoo sëy si pour di ñu lay bàyyi ngay wér di fanaanoo ay nit.
Baan fu lii mujj.
Doo yeggale ka Cheikh Mbaye.
Yoo xam léegi nag ñu ñëw ci cas Cheikh Mbaye. Dégg nga ko, dem na fu nekk, fu nekk dem nañ fa. Ñu mujj ñoom li gën a li leen xaw a trompé, dañoo jàpp ni rek Cheikh dafa dem comme na mag ja demee woon, ñu xaw a teggi seen tànk. Waaye dañoo jékki-jékki nag am lu feeñ ca kanaalu ONAS yi ca Thiès, am lu fa feeñ. Déglu ko.
Léegi ba ñuy gis foofu benn luy niroog scène de crime, gisuma ko fa. Franchement, maa ngi ma dugaloon, gis nañ ni gisuñu fa lu niroog scène de crime. Ubbi nañ foos yi, xool nañ douche ya, xool nañ waañ ya, xool nañ fépp, mais lépp lu niroog scène de crime gisuñu ko fa. Ñu toog 48 jours ba caniveau ONAS bi fat, am ña fa dëkk dem woo ONAS pour mu déboucher leen ko, parce que seen évacuation dematut. Ba ONAS ñëw di ko déboucher, ci lañ gis ne ay loxo nit mi ngi ci biir. Ñu ko gis nag di waa ONAS ak waa dëkk ba, woowaat police. Police soog a ñëw, ñu woo ma koñ ba, ku ma xam ne ma am na lu feeñ fii, yow mi doon seet Cheikh Mbaye, kaay xool ba xam li feeñ fii méngoo na mbir Cheikh Mbaye am déet. Ma dellusiwaat. Su Yàlla dogalee ma dem, fekk ñëpp taxaw, policier ngi taxaw, sapeur ngi taxaw. Ma gis commissaire bi ak adjudant bi, man leen salaamaaleykum, man leen Mbissane Sow. Ñu ne ma saw yaa na nga def, ça va bien. Ma leen ki ma leen déclaré woon dafa réer, est-ce que xam ngeen ne këram a ngi nii, buntu këram a ngi nii, à moins de 50 mètres? Ñu ne ma xam ne fii la dëkkee. Kon su macabre bi feeñee fii, ah, mën na doon coïncidence, waaye yéeme na. Ñun ma fan la? Man leen kër gaa ngi nii. Ma ànd ak ñoom keroog, c'était pour la première fois police teg tànkam ci kër googu. C'était du ma leen fenal mukk, du ma fenal sama police, parce que je crois aux institutions. Ku gëm institution la, kuy jaajëfal institution la, ku respecter institution la. Kon du ma fenal sama institution. Waaye c'était la première fois que police dugg ci kër googu ne ma fan mooy néegam. Bi ma ne fan mooy néegam, heure boobu 48 yooyu mooy 2 jours yi ci topp, ñoom def nañ fa liggéey boo xam ni ak fuuy boo xam ni ba xam ni lii meurtre la. Ma yaakaar ne loolu suñ ko defee ci jooju jamono, kon tey duñ àgg ci état bi mu toll. Nga xam ne bi ñu koy gisee gisuñu suux, gisuñu dara, ay yax kese lañ gis, ay yax kese.
Yàlla nag gëm nañ ko, ñun ay jullit lañu, ay jullit lañu yoo xam ne gëm nañ dogal Yàlla. Waaye Sambara moo ne bu leen di sukkandiku, da leen sabablu. Am na ko mos a ñëw ci Yonent bi ne ko sama gëléem gi dénk naa ko Yàlla. Mu ne ko noo ko dénk? Mu ne ko dama ko bàyyi fee. Mu ne ko da ngay dem nga jël buum takk ko ci tànk bi, takk ko ci garab gi, soo ko dénk Yàlla. Kon mooy leer ma, dem leen sabablu ji, dem leen ngeen sabablu ji. Kon man j'aurais préféré, doon na ma gënal keroog bi ñu ko jotee ñu déclaré lu mel nii, mu jarale leen ñëw def investigation boobu. Ngeen xool bi ñu fay Diary Sow réer na ci Europe, mais kon ni jot na ci média yi semaine boobu, police Dakar bi lam leen jaraloon def investigation, dem wër fuuy def fu ne. Ñoom 2 jours fuuy yi ñu def ak perquisition bi ñu def, ñëw si kër ga, indice yi ñu am ba xam ne lii du suicide, meurtre la. Tey bu fekkoon booba jamono la, kon tey corps bi du décomposé wu nii, du mel ni, parce que c'était à 4 jours de sa disparition. Le 23 la dem, le 23 la déclaration bi. May ñaan nii ñu respecté sunu institution yi, nan ñu bàyyi xel ñun askan wi, nan ñu bàyyi xel noonu. Ñun ñoom lañu am, ñoom ñun lañu am. Kenn ku ne fa nga nekk, askan wi tax nga ne fa. Kon bokk na ci dignité ñu am respect entre nous, ñu koy sóoraale. Li ñuy dimbali mooy dara bi ñu ko couvrir. Li ñu dimbali mooy mbub mi nga xam ne moom lañ génnewaale. Dara bi day daraam, njabootam reconnaître ko, njabootam bu du woon ak ñaari indices yooyu duñ mus a xam ne ndax Cheikh la am déet socialement. Xanaa scientifiquement ñu xam ni kii Cheikh la, scientifiquement ñoom mën nañ ko xam. Waaye lu dul mbubb ci moom du yàq sey na mbubb yax yax ka kii génn. Li ma choqué mooy doomam toog taxaw gis karaangu baayam, karaan bi xam ne lii bopp baayam la. Mais démb bi ma demee police, démb mooy lendemain le 15 bi, ban wax ma seen fuuy yi, résultat yi ñu ci am, sama xol dafa jeex tàkk. Ma ne résultat yi ñu am ci fuuy bi ñu dem ak dem gi ñu dem këram ak percussion bi ñu fa def, ces résultats là su fekkoon si booba jamono joxu dafa nañ cette même situation dem fa comme ni ñu fa demee tey, kon tey yaakaar naa piste bi dina leer naññ. Boobu enquête amee, amaana mu teel a feeñ ba du nekk ci état de décomposition bi très avancé bi nga xam ni moom la médecin bi wax démb. Maa ñëw avec un grand respect à la nation, un grand respect à nos institutions, un grand respect à notre commune, à la société. Waaye nag di am métit ci police locale ci doxalin bii nga xam ni doxee na ko ci ñu déclarer lu mel nii, nga toog 48 jours ba askan wi gisalaat seen bopp leneen lu feeñ, nga soog a jóg jël les devants. Il devait le faire depuis longtemps. À moins de 48 heures la ko def, ñu toog 48 jours soog a intervenir. Cheikh bu fekkee li ko dal si jour de disparition la ko jal, def na si fosse boobu 52 jours. 52 jours mu nekk ci à 30 mètres de chez lui ou bien à 50 mètres de chez lui, mu def fa 52 jours yoo xam ni amaana tey bu xereñ amoon, taxawaay am, lépp am, doo fa def 4 jours. 4 jours du mat ñu xam ni Cheikh génn na, parce que les moyens sont là, dispositif bi état am na fi te jox na ko suñuy police locale bu doy sëkk.
Ndiaye. Daaw dégg nga noonu la demee. Film yi nii nag, gars yi ñu ngi ci enquête bi comme ni nga ko waxee sànq Ndiaye, ba am na ku ñu téye. Am na ku ñu téye. La tax ñu téye ko, defe naa ni moo waa ji ñoo bokkoon kër gu ñu nekk.
Est-ce que du jarbaatam?
Jarbaatam la, mais moo yaay xale bi ak kii faatu ni ñoo bokk ndey ak baay. La tax ñu téye ko nag, matelas bi waa ji doon tëdd ba ñuy dem di fuye néeg bi, matelas bi ñu ngi ko fekk ci suufu matelas moom mu tegale ko. Beneen mooy portable kii faatu, benn marque moom nag mën naa ko Itel la yoroon. Bi ñu seetee portable bi gisuñu ko, après gis nañ ko ci loxoy jarbaat bi. Biñ ko laajee foo jëlee portable bi, dañuy marché bu nekk ci xaw ma muusante, xaw ma muusante fa la ko jënde, te mooy portable ja ndijaay ji faatu.
Ki njëkkoon dem ban.
Coïncidence boobu noonu nag doy na waar.
Ki njëkkoon dem.
Waaw.
Est-ce que histoire am ñoom mujj nañ koo topp ba xam?
Mooy magu kii.
Waaw.
Voilà, loolu c'est très important. Ka njëkk a dem, est-ce que dafa réer ba léegi wala dañ koo faat comme kii?
Bu subaa
Wóor subaa dañ ko gën a yaatal, mais kenn ñu téye moom dañ koo téye.
Waaw, mais moom nag bu mu xëy na police def na lu ko neexul, mais na leen bàyyi ak seen liggéey.